Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina, ñi ngi leen di nuyu. Ñi ngi ci alxamis le 19 mars 2020. Ñu yeewu dal ci ay xabaar yu doy waar, xabaar yu ruslu ci aw nit ñoo xamante ni bii dañ ni Yàlla mooy seen boroom, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo di seen royuwaay. Xibaar bi moo di lan? Mooy boo ubbee kaamilub Alquran, Suuratul Baqara, dinga fa gis kawar. Kawar ba boo ko jëlee xooj ko ci ndox, naan ci sangu si, bu doon feebar bi danga ko amee danga ca wér, bu doon dalu la dootu la dal. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La hawla wala quwwata illa billah. Subhaana alxaaliq. Mbokk yi, ana suñu pas-pas? Ana Alquran? Ana sunna yenent bi? Ana njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yaakaar naa ne Alquran bi ko Yàllay wàccee, lan moo ko taxoon a ñëw? Li yuxrija annaasa min alzulumaati ila nuur, ngir génne leen ci ay lëndëm lëndëm, tàbbal leen ci leeru sunu Borom subhaanahu wa taala. Yenent bi lan moo doon mission? Li yuxrija annaasa min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad, génnee nit ñi ci ñu bañ a jaamooti seen moroom, jaamu Yàlla mii di boroom jaam yi. Mbokk yi, Yàlla day li mu waxoon ci Alqur'an mu ni: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun, waaye lil muminin. Yàlla waxul lil muslimin de, waaye lil muminin, ndax man nga yor darajatul islaam te doo yor darajatul imaan. Allahu akbar. Yàlla waxul ni wa nunazzilu min ash-sha'ri, déedéet, waaye wa nunazzilu min alqur'ani. Mbokk yi, Alqur'an mooy faj, Alqur'anul karim mooy faj. Allah tëdd gént tasaare ko ci nit ñi, fitnaal doomu aadama yi, seytaane fowe pas-pasu nit ñi. Nit ñi bàyyi leen xel Yàlla. Ana seen aqida? Ana seen pas-pas? Ana lan moo taxoon yenent bi di sonn ci ñun? Pourtant day moom Moustapha avant fii jóge, xam nga lu mu waxoon? Taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi abadan, kitaab Allahi wa sunnati. Bàyyi naa leen ak ñaari mbir, ñaari mbir yoo xamante ni bii fekk yéen ci ngoñ, fekk yéen ci jàpp, du ngeen réer ci sama ginnaaw abadan, mooy téere bi Yàlla bi ak sama sunna man. Mbokk yi, xanaa dañoo bàyyi téere Yàlla? Xanaa dañoo bàyyi doxalinu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Looloo tax tey ñu ñàkk tawxiid, te ku ñàkk tawxiid rek da ngay réer. Man faqada tawxiida dalla an sawaa sabil. Mbokk yi, nañu delloowaat suñu bopp ci Yàlla. Am na ay mbir yoo xamante ni bii yu teeraa teer la. Nit ñi ngi fowe seen bopp, ñi ngi bàyyi seytaane di fowe seen pas-pas. Mbokk yi, nañu delloo suñu xel ci Yàlla. Loolu moo doon kàddu yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.